Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën na yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom moo xam li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Ah, samay mbokk sénégalais, ñun ñëpp nañu profité souhaiter un bon anniversaire suñu baay Amadou Mahtar Mbow. En tout cas, c'est un exemple à travers le monde, waxuma la Sénégal rek. Def na fi loo xam ne histoire dina ko retenir. Donc suñu baay bee, ñu ngi koy wax ne bon anniversaire, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a guddal say fan, amin. Ah, maa ngi dégg tey ci suba ñuy wax suñu jàmbaar yooyu rotoon fële Arabie Saoudite, ba léegi seeni njaboot yi jotaguñu liñ leen waroon jox ci xaalis. C'est pas normal. Ñëpp xam nañ ne xaalis bi egsi fii nekk Sénégal. Lan moo tee ba léegi mënuñ jot seen xaalis? Bu dee mënuñu leen ko jox, nañ ko wax famille, ñu leer leen ko, comme ça ñu seen xel dem ci leneen. Waaye bàyyi leen ñuy yaakaar rek di leen dawloo, loolu moo dul yoon. Bu dee war nañ jot xaalis, nañ leen jox seen xaalis, loolu mooy yoon. Le problème nag, ñun ñii dañuy jiite depuis indépendance ba léegi, injustice rek la ñu dëkkee. Suñu yenn politiciens yi, en tout cas, sonal nañu. Lépp loo gis rek ñu ngi koy politiquer, di ci seet seen intérêt. Moo tax ñu ngi ñaan ñii di ñu jiite actuellement ne à partir de tey dañuy seet saytu affaire ndox mi, invité ci ay doomu aadama yu bari. Nañ ñu jàppale, nañ ñu jàppale rek ngir Yàlla, lii buñ ko politiquer. Affaire ndox dafa doy war. Ñëpp xam nañ ne yenn ci politiciens yi ak tubaab bi def nañu affaire naa fekk fi mu sëri fen kàcc ba jot ndox mi, di ko nee nañu koy gérer, mën nañ ko gérer, fekk ay feni kese la. Seen ba fi ñëwee ba léegi problème rek. Non seulement facture yi cher na, amuñu ndox bu baax, te parfois pour nga am ko, c'est tout un problème. Donc muñ ciy wax daal, nañ ci wax loo xam ne daal vraiment amal nañu njëriñ. Maa ngi profité di wax ne suñu doom yi, dem nañ ngeen bindu ci. Bien que am na xaw ñu xam ne xale yi bindu nañ ba pare, malheureusement seeni carte d'identité lañ ci def, ne peut pas voter. Waaye yéen bu leen seet loolu, loolu bu mu leen découragé, dem nañ ngeen bindu ji rek, comme ça ñu seet ndax dañuy changer situation bi pour amee député yu baax. Yàlla def na depuis Sénégal mu amee indépendance ba léegi, député yi fi jaar yëpp, ñii ñoo fi gën a niil, sont médiocres, tellement médiocre, niil, amuñu benn njëriñ population bi, xanaa lekk xaalis. Waaye nañu xam ne li ñuy dërëx ñun de duñu leen ko bal, parce que mérité wuñu salaire bi ñuy fayeku. Ñu si bëri boog, du ñëpp nag. Yal na Yàlla jàppale ba Sénégal problème yi mu am yëpp mu teggeeku ñu. Yal na Yàlla mu ñaan yëpp, amin. Ah, ma profité rek di ñaanal sama bokk, sama dëkkandoo, sama maire muy Ahmed Aïdara. Monsieur le maire, ñu ngi lay ñaanal à travers ma voix, seen gine waa Guédiawaye yu bëri ñu ngi lay ñaanal, di la ñaanal yal na la Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal say projet. Say noon bul tiit, mu ne lañ la tus, dañuy sonne rek.
Yàlla nu mu la def ngay ñefe di muñ ba Yàlla teg la fi, Yàlla dina la dooleel. Yàlla mi la fi teg ma lay dooleel, Yàlla la Yàlla jàppale teg lépp loo taxaw rek, Yàlla def ci barke ba Guédiawaye changé jëm kanam. Amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.